Taalibe yi di leen siyaar bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou. Kenn ku ne xam taxawaayam ak pastéefam ci liggéey bi. Sëñ bi ni nga ko laajee fii, bi ñu xëyee, bi ñu sëlmalee tisbaar, bi ñu sëlmalee fajar, ci lañ tàmbali liggéey bi. Niñ ko baaxoo daan defee, sëñ Abdou Lahad Touré ak sëñ Ibrahima Gueye ñoom ñoo ubbi jotaay bi. Bi ñu noppee it, xam nga ne kuréel Fawzeyni bi nga xam ne mu baaxoo di jàng Matlaboul Fawzeyni, ñoom it ñu ñëw feeñal seen yéene. Bi ñu noppee ñu def méga kuréel boobu ak léegi nag li des mooy kuréel yi ñu ngi feeñal seen yéene. Kuréel yi it xam nga ne région yi daanaka mën naa ne région bu ci nekk góorgóorlu nañ ba am kuréel gu la teewal fii. Loolu ci liggéeyu sëriñ bi ak yaatal ba bëgg rek kenn ku nekk sa bopp ci liggéey bi. Wax dëgg bañ ko tàmbalee léegi nag amaguñ ci benn jafe-jafe, ndax kuréel yi li ci gënoon a jafe ren moom lañ def, muy dañoo fexe ba ñëwandoo ñoom ñëpp. Te loolu defe naa ñaanoon naa ko, te loolu ñun mooy gën a yombal sunu liggéey. Loolu lépp it nag li ko waral maanaam mooy commission bi nga xam ne ci lañ tënku te tënk liggéey bi. Wax dëgg Yàlla liggéey nañ ci liggéey bu rafet bu am solo boo xam ne loo tax ñoo ñu mën koo jekku. Wàllu njàngeen wi it góorgóorlu woon nañ ci, ndax avant muy agsi kuréel gu ci ne yónnee woon nañu programme, te waxoon nañ leen ne leen nañu xam ne barab bi ñuy jàngee am na lu mu laaj. Kon lépp loo xam ne lu fay def la lu sell la war a doon. Kon loola it kuréel yi ñu ngi ci góorgóorlu bañ toogee léegi. Wax dëgg Yàlla ku fi toog xam ne njàng mi lépp njàngam cosaan la. Kon nag loolu lépp ñu ngi ciy ñaanal bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha ci bis bu tedd bii. Jàpp naa ne fu waaye mën a nekk war nga ko gën a ñaanal, ndax lim ciy def lépp jubluwu ci dara lu njëriñu la mbindeef yëpp. Loolu rek moo jubluwaayu Cheikh Ahmadou Mountakha. Bu ko defee nag ñii nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, muy sëriñ Amsatou Mbacké ak sëriñ Youssou Diop, kenn ku ne xam ne li bis bii avant muy ñëw taxawaay yu mat sëkk def nañ ko ci, ba ko fi teew ku nekk xam ne li ci war lépp ñoom it def nañ ko. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ñaanal, gën a la ñaanal bu baax a baax. Ñi seqal liggéey bi wax dëgg Yàlla diggante kuréel yi, même ñi nga xam ne sax jànguñu ci barab bii, ñoom ñëpp mel na ne jàng nañ fi, ndax ñoom ñi fi jàng ñoo leen yóbbaale. Koo ci woo ku nekk da lay wax ne la sëriñ bi genn kuréel gu fa jàng ne yóbbaale na kuréel yëpp, ndax barab yi wër jumaa ji fépp organisé nañ ko ba ay kuréel ya nga fa di jàng. Tey masal moo jëloon waa Touba, kuréel na ci Touba lu ci ëpp ñuy kër sëñ Touba gii sës jumaa ji dafa jàng. Boo jëlee Kaolack noonu la demee, nga jël Tivaouane noonu la demee, dégg nga jël Ndakaaru noonu la demee, nga jël Ndar ak Louga ñi kër sëñ Blaat, mboolem ñëpp rek kenn ku ci wutal nañ sab dal ngir nga sa bopp. Liggéey ba bi nos nañ ko nosin woo xam ne fenn fu ne bu ñu julee fajar la kuréel tàmbali ba ñuy ñaan tëkkusaan kuréel loola yëkkati jotaay yi. Kon nag loolu ab liggéey la bu rëy rëy boo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi ci àndal ci liggéey bi, ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm. Jërëjëf.
Xam naa fi ñuy jeexale kon mel na ne bis bi mën nañ cee yóbbale genn déggoo, genn ànd, genn bennoo goo xam ne ni sëñ bi woote na ko, ñu gis ko fii. Waaye buñ demee itam ca daara ya ak kër ya war a wutal war a wéyal loolu.
Waaw, loolu xam nga dëgg-dëgg mooy bëgg-bëggu Cheikh Amadou Mountakha. Cheikh Amadou Mountakha dafa bëgg mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci xasiida ñoom ñëpp doon benn. Bëgg-bëggam yëngu ci sax ci xasiida yi, mën naa ne bu sañoon jullit yëpp doon benn. Loolu mooy bëgg-bëggu Cheikh Amadou Mountakha. Waaye nag rawatina ñun ñi nga xam ne ñu yëngu ci xasiida di def njàngum kuréel ak njàngum rais ak njàngum durus, amul séparation. Jotaay bi boo fi toogoon tey du mënoo ràññeetle kuréel gi ak kuréel gee, ndax amul présentation. Maanaam kuréel gi day ñëw bu jeexalee, ndax ñaari gamaat lañ ko def comme ni ñu ko liggéeyee. Bu genn kuréel jeexalee genn kuréel toog, mënoo xàmmee kuréel genn ak genn, parce que amul présentation ñu la gii fee la jóge wala gee fee la jóge. Waaye nag seen biir moom am na yëg-yëg bu wóor ci ne xëy na kuréel gi bara sangam la jóge. Kon nag liggéey boobu moom Sëñ Muntaxa moom moo ko def. Wax dëgg Yàlla loolu liggéey la bu rëy rëy. Lim ñu war a jàngalaat nag nun ñëpp, rawatina nun ñi yëngu ci wàllu xasida, mooy nañ benn la suñu bopp, doon benn, di yëkkatandoo jegandoo, lu waay nekk mel na ñëpp nga ca. Loolu dëgg-dëgg mooy liggéey bi. Kon loolu lañ doon soññee ci lépp lu jëm ci wàllu bennoo gi. Jërëjëf.